Baatu askan wi li ci yéen kaay ñu fas yéene ko door rek, Walf Quotidien dikkat na ci débat gi Ousmane Sonko sàkku ci Amadou Ba, te Amadou Ba mujjee ko nangul ne pare na ngir ñu toog diisoo waxtaanee réewum Sénégal. Waaye nag teg na ay conditions kenn ku ne ci ñoom. Yéen kaay bi jàpp ne bu doonoon lamb ñu ne ña ngay lewetoo ci jamono ji, te débat googee sax pour mu am dina jafe lool. Daanaka ñu ngi ci préliminaire yi di xaarandi ndorteel campagne électorale bi. Yéen kaay bi di Walf Quotidien gis ne CNRA mun na gantal googule waxtaan gi ñu doon njort ne war naa mun a dox ci diggante Ousmane Sonko ak Amadou Ba, ba tax na kenn ku ne fa nga féete yaa ngi wax jëmale ci sa morom. Yéen kaabi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. L'info ne débat gangog daanaka diggante Amadou Ba ak Ousmane Sonko li ci tàmbale feeñ, dem na sax ba mëdd Macky Sall ak Barthélémy Dias, ñoom ñaar kenn gisatu leen ci jamono ji gannaaw débat bi ne coboy ci diggante Sonko ak ki nga xamante ne mooy Amadou Ba. CNRA moom jël dogal ne débat googe munta nekk. Mu ngi ci yéen kaabi di L'info. Réew mi Quotidien desandek ñun ci débat public waxtaane réewum Sénégal ci diggante premier ministre Ousmane Sonko ak Amadou Ba, premier ministre gawoon. Bokk na ci Amadou Ba ne nangu na débat googe, waaye nag règle yañ cay amal ak itamit nañu lañ koy amalee yépp nañ ko waxtaanee ba jot cee tënku. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Jot nañu amal lancement démb mu soxal kuréel gu ñu duppee 2DL. Cheikh Yérim Seck ma ko jiite ak ñam ci àndal xam le ne ci lu yàggatul daañu kalaame ci yoon nguurug Sénégal, ndax dañoo gis ne gannaaw bu ñu leen falee ci boppu réew mi, Diomaye ak Sonko, réew mi dafa taggatémbe ci lu bëree bëri. Yéen cabinet ci googu lépp ndaje Cheikh Yérim Seck doon amal, fala ñu tegee loxo Ahmed Ndoye di chroniqueur bu Sen TV. Yéen cabinet teg nañ ko loxo démb. Lañ ko toppee nag bokk na ci ñàkk yor permis mag, tudd nañ ko ci accident gu mu def fan yële ñu weesu. Yéen cabinet di Réew mi Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen cabinet di Le Mandat xëy duñu dégtali tamit li nga xamante ne mooy aju ci poru Ndakaaru. Yéen cabinet coowal finance publique yi daanaka jur na njeexital ci poru Ndakaaru, wute lool ak port bu Abidjan. Mu ngi ci yéen cabinet di Le Mandat. Yéen cabinet di Source A mu ngi ñuy dégtal coow li ne cobboy ci nomination, maanaam ndombol tànk ga ñu jox bees Samba Ndiaye mi ñu fal bees PCA bu SNHLM. Yéen cabinet waa Pastef ñu bari ci ñoom ànduñ ci, daanaka jóg nañu taxaw tembe ne du fi amee, nañu tekki ndombol tànkam ca na mu gën a gaawee moom Samba Ndiaye, ndax démb weesu na. Wante lu jara fàttaliku la, waa Pastef ñu ngi fàttali ne Samba Ndiaye moomee jotoon na fee yekk lu mel ne xeme Ousmane Sonko. Waly Diouf bu jànk ñamu àndal jàpp ne dafa jaaduwul, dafa yenuwul maana ki xasoon démb Sonko ñu jox ko ndombol tànk tey ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Yéene kaabi di Source A moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéene kaabi di L'Évidence ne coow li ne cobboy ci nomination Samba Ndiaye PCA bu SNHLM. Yéene kaabi gis ne Samba Ndiaye moomee ma nga bokk ci coalition Diomaye président, fa lañ ko joxe ndombol tànk ki ni mel. Waaye nag am ñu yëkkati ay kaddu jëmale ko ci ay kaddu tuuma yu ñu jëmee ci ministre Moussa Balla Fofana mi ñu ne loxoom laale na ci falub Samba Ndiaye moomule. Moom ministre bi weddina tuuma yi ni mel, ne musta xam, musta toog ak Samba Ndiaye, xamu ko. Moom Moussa Balla Fofana ne taqewu ci, laalewu ci, te tamit yëgul tinul. Mu ngi ci yéen kaabi di L'évidence. L'évidence des ak ñun ci wàllu transhumance politique, mangaan gi ci wàllu politique daanaka tàmbale naa fës lool ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Yéen cabinet la Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko doon bañ démb moom la ñu faf nangu. Daanaka ñu ngi woon ci tànk Macky Sall, ndax lim bu takku ci ay militant ak i tamit ay kàngamu politique ñoo babbe ko fa ñu ne woon wut si seen géew politique ngir bokk ci mouvance présidentielle bi. Yéen a bi di Turbine ne ndax dina mun a dagaan baatu askan wi ci campagne électorale gi ñu jëm. Moom Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp ma ñu teg loxo ca Tambacounda, doon lu metti lool. Waa Gëm sa bopp xam le ne nañ ko tegee loxo awul ci yoon, bokk na ci dañ ko jaay doole, xañ ko ak yelleefam, sañ-sañam, ba tax na daañu kalaame mbir yi fépp ci àddina gi, daañ ko kalaame sax ca groupe de travail des Nations Unies. Yemuñ ca, daañu fexe ba kuréel yi ci war a mun a jot jot ci, ndax Bougane Gueye Dany mile nañ ko tegee loxo day nërmel démocratie bu Sénégal. Rado moom woote na daanaka ab dal ci géew politique Sénégal. Mu ngi ci yéen bi di Turbine. Yéen bi di Yor Yor xëy dalal Bilal Diatta, maire bu Kër Massar Nord, jot na artu dankafu Barthélémy Dias ci kàddu yu mu ne moom la yëkkati saay su ne di dal ci Ousmane Sonko. Loole nag la Bilal Diatta ne bu ñu déggatee Barthélémy Dias wax lu ñaaw Sonko, dañu jëflanteeg moom. Bilal Diatta moo ni waxee. Yéen bi di 24 heures xëy wax ci wàllu koom, dalal nag Omar Ndir, bokk ci kuréelu syndicat gi boot liggéeykat yi ne ci wàllu Bâtiment ak travaux publics jaaxle nañu lool ci jamono ci gannaaw bor bi leen nguur gi amel toll ci 300 milliards. Yéen bi di Dakar Times xëy duñu xaymal Afrique gannaaw 10 at ci wàllu terrorisme. Loole nag jur na njeexital gu mag a mag ci Afrique bi de. Yéen cabinet ñàkkum kaaraange googee sax ñàkkaloo na Afrique lu toll ci 100 milliards ak 71 ci xaalisu dollar. Mangoog yema fu ñu.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam. Bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.